Cheikh ak sëñ Sohaybu dafay ñëw ci sëñ Galas incha allah. Sëñ Sohaybu, bisimilah.
Ok, Cheikh Touba, man xam naa ni du ma sikki sàkk mukk ni Serigne Abdou Samad lim bëggoon tey jigéeñeel ko jullit yi, rawatina taalibe murid yi fu mën a ne, am na ko. Bu jotaay bi yemoon fii, kaddu gi nu dégglu ci Serigne Cheikh Diouf, li mun wax ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Salih, bu ci yemoon képp mat na ab jotaay, ñu di ko bàyyi xel ngir roy ko sun kem kartan ba waxtu wii déwén, te du tax nu jeexal ko, te luñ ci am mu jariñ nu. Bi nu ñëwee itam ginnaawam bi wàccee kàddoom Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye, noonu mu ko leerale, nga xam ni day mel ni sëriñ bi tànne woon ay waajuram ginnaaw bu leen Yàlla tànnee, noonee rek la ko ay waajuram tànne moom, ba noppi ñaan Yàlla mu des fi ba àggale mébét yi ak yéene yi. Li ay waajuram bëggoon nag, moom am na ci tawfeex, am na ci tawfeex joo xam ni day mel ni da koo lëkkale ak ku déggu turam, ku déggu turam rek xam dara ci mbiram. Loolu nag tawfeex la joo xam ni ñi suñ boroom xaasal loolu ñooy mën a lim ci ay baaraam la, waaye moom ci la ko Yàlla boole. Di ko xam ne ni ko Serigne Souhaïbou bu waxee ci kàddoom yu mujj, buñ la noon li ne ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Salih kan moo ko ci def, soo bëggee tënk li ngay wax, da nga naa Serigne Touba ko ci def, ndax doom ju ne ci waajuram lañ koy attee, te ñi nga xam ni ay waajuram lañ moo am tawfeexi fekk leen jamono, kenn sañul ni yëkkati loxoom ca kaw ne leen ci moom waajuram wi ko ci def. Daa mel ni moom sëñ bi la ko seqaloon ba noppi nag mu di njëg mu jënd ko. Mbaa xam nga ni Cheikh Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha Salih, doomi sëñ Touba jum fekkanteel jamono bind na kaamil jox la, te ak pay dara féetewu ci kaw alquranul karim, ak njëg gu féete kaw alquran suñu borom wàccewu ko ci kaw suuf. Kon kenn ku ne lam am ci yow du loo ko may, lu mu jënd la ba mu jar diggam ak sëriñ bi. Daa fekkoon nag booba kenn ku ne ci ñoom am lu la sëñ bi dénk loo xam ne ak njëg ko fay jële. Koo mën a doon loo jege-jege te amoo njëg gi moom doo ko yóbbu. Moom nag li Serigne Souhaïbou bu wax ca waajuram wa bi muy wut xam-xam, da ko boole ku nooy ba yéen ki mu koy ki muy jàngal mu xam ni su ko neexee su ko naqaree kii moom li mu fi wut dana ko am. Cheikh Mouhamadul Moustapha Salih noonu la jëflanteeloon ak képp kuy waajuram. Kenn ku ne féete na la foo xam ni bu demee doo fa am nawle mënu ko wuutu, faw da ngay xaar ba mu ñëw fa mu yemoon mu tàmbalee fa yow jëm kanam. Serigne Abdul Xaadir mi nga xam ni bu doon dëy réer ci ñoom seen diggante, dañuy war a wax ne moom nu mu demee ak moom, moom nu mu demee ak moom. Waaye fii mu nekk suñ la leeraloon diggam ak Cheikh Abdul Xaadir, da ngay gëm yaakaar ni lenn ci moom lépp ndekete moo ko ci def. Da ngay jàpp ne lenn ci moom lépp moo ko ci def ngir jege gum ko jege woon. Moom biñ ko portalee sëriñ bu mag bi, biñ ko portalee, dafa mel ni daa xool waajur yi nag kenn ku ne la nga jagoo ci sëriñ bi ba muy ñëw ci wet googu la sooboo la sooboo ci sa wet. Xam nga Sëriñ Abdul Xaadir ñu bari nangu nan melaw yi ak melaw sëriñ bu mag bi ci cawarte gi, ci ni muy jëflanteeg nit, mbir mu ne fa ca Yàlla yam fa la ca yam. Loolu Cheikh Moustapha da koo tibb ci Sëriñ Abdul Xaadir ba dara des ba doon ndab la bi Cheikh Moustapha jukkee loxoom ci Sëriñ Abdul Xaadir ci kooku wet, dara desu fa lu muy bokk kenn. Da ko ñiit waxal na ko sax boppam, wax ni diggam ak Cheikh Abdul Xaadir mel na ni ñi fi Cheikh Abdul Xaadir bàyyi dañ koo xam ba ñi ñuy tudde ay bokk ci moom, ñi ci gën a nootoo këram waa kër Cheikh Abdul Xaadir ca lañ bokk. Xam nga loolu kan Da koo xam ba da ko mujj di ko leeral. Waaye fi ne boo tuddee diggam ak sëñ Abdul Ahad moom dañuy gëlëm, dootoo mën a tudd keneen. Sëñ Abdul Ahad bi muy ñëw daa daje xam-xam, ñu tijji fi mu ko tëjoon, adduna bépp gëndaloo, boroom xam-xam yi léegi fu leen neex dem, lu leen neex laaj, fu leen neex tibb. Te booba gindeeku leen fépp, waaye Tuubaa moo ubboon seen bopp jamono sëñ Abdul Ahad. Waaye fekk na moom it ñu waajaloon ko, moom it sëñ Abdul Ahad tijji bunt yi dox diggam ak adduna yëpp ba noppi nag teg ko ci bunt bi moom, ndax xamoon na ni ku ko romb boo ñëwee, bu dee da ngay wut si ci sëñ Tuubaa da nga am, bu dee da ngaa bëgg a xam di nga xam, bu dee da ngaa bëgg a gis dana la war. Teg ko ci bunt boobu nga xam ni ñooñ adduna ñëpp nag ci la ñuy jaare, te kuy ñëw ku ne am na lu la tax a ñëw ci sëriñ bi, waaye wóorul na ko ni kenn du ñëw delloo loxoy neen ak lu la fi tax a ñëw. Mën naa koo tàmbalee sax ñag ci diggam ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Fi ne li tax mboolem ay nawleem ñëpp nanguloon ko lii mu am ci sëriñ bi, cër bii mu am ci sëriñ bu mag bi, fekkoon na sëriñ Basiiru ñi mu bokk ak sëriñ bu mag bi ñëpp nangul ko ab cëram ci sëriñ bu mag bi, ndax takkoo gi ak jigéen ñi gi ak yàgg gi. Moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha bi ñu ko portalee sëriñ bu mag bi, moo xam ne li ci sëriñ Basiiru am te xam ko ci, ña ko ca am te xam ko ci, te mu jegee leen noonu yombut. Moo tax mu ne fa ba mu mel ni li ñuy wax ak tarbiya, taqoo defar taqoo googu ngay dégg, day mel ni sëriñ Basiiru la ko lañ ci gën a ràññee diggam ak moom. Bu dee diggante sëriñ Saliou ak sëriñ Souhaïbou moom duma ci wax, bi muy am adduna da ko seere, ñëpp a ko fekkee, muy boroom taxawaay boo xam ni li may faral di wax ñëpp dama koy wax ci fii ci pénc mi ñëpp dégg ko. Cheikh Moustapha Saliha ci sëti Serigne Touba yi la ko yàlla boole, ñun ñëpp it ci leen ko boole ndax ci leen ko fekk. Waaye bu dee ci cër yi moom ci cëri mag ñi la, ci cëri mag ñi la, cëri mag ñi la, cërum mag lañ ko sedd. Te nii ma la wax doomi Serigne Touba yi mu fi jamonoon teel mu mel ci ñoom noonu, mboolem seexi Serigne Touba yi ngay dégg noonu la meloon ci seen ëtt yi. Te wut te benn ëtt bu mu fa mës a tabbi wut fa dara dara lu dul Serigne Touba mës a am. Ñun ñi ku ci mas ne jàng ci ab jotaayam dala daa seexlaloo adduna ba nga jàpp ne yow adduna dangaa wër ci sax jug jëm ci moom. Musta jëmale nit fenn fu dul ci sëriñ bu mag bi, ndax xam na ni soo ko amee ñàkk ko dara, soo ko ñàkkee amu dara. Ñaar ñi ma seqal jotaay bi dañoo am xaas di boroom ak jagle, te Serigne Saliou coobare woo ak ñoom nii ñu mel, du ñoom ñoo bëgg a mel nii ñu mel. Serigne Cheikh Diouf mii ak Serigne Souhaïbou Ridwane mii seereel naa ñëpp ni du seen man-man ak seeni pexe leen mel loo nii ñu mel. Serigne Saliou woo coobare woo ñoom nii ñu mel, buñ bëggoon a mel ne duñ ko mel. Kon ku mel ni man bu bokkee ak ñoom ab jotaay, donte ñoo bokkoon jotaay boobee, bàyyi leen di tànk ci ñoom di root di dolli sama ndox, daf may gënal di génn li ma yor. Serigne Galas Amar borom tawfeex la, ndax fi ne ñu mujj ñëpp ci ron Cheikh Moustapha Salih lañ ko xam, waaye xamuñu ni bu fekkee Cheikh Moustapha daa am fu mu ko jëlee ci Serigne Saliou, ci loxoom di jooru Serigne Saliou la ko jëlee. Ku mel noonu it ba bokki moom ab jotaay faw rek am lu fi mën a jógee doon njariñ ñeel ñu koy topp. Kon ñu wàcc kàddu gi ba mu ñëwaat ba mu dellu.
Tubarkalla, macha Allah, jërëjëf jërëjëf Serigne Moustapha Saliou Diouf. Waaw, li ngay wax lépp day mel da ngaa résumé rek ñaari suñ ñaari jàmbaar yi.